Monde bouge.
Seen jotaay Ecodev di gën a defaraat toogaay bi ndax jamono moo ko laaj.
Vous êtes un Sénégalais ordinaire et vous faites des choses extraordinaires avec un impact positif pour la communauté.
Bu weesu liggéey ci seen njëriñu bopp, seen taxawaay amal askan wi njëriñ, fii lañ leen di bàkkee.
Vous êtes aussi dans l'innovation, on avance sur le monde de demain, dans le progrès économique, social et surtout durable.
Ngeen xarañ ci seen liggéey ci jëfin bu am yokkute te mucc ayib, seen place fii la ci Ecodev.
Vous êtes une PME PMI, une start-up impactante, une grande entreprise nationale ou la multinationale. Vous êtes un simple acteur du développement. Bienvenue dans EcoDev, la tribune du bien produire, la tribune de la transformation de nos produits locaux et ressources naturelles par la promotion et le développement des chaînes de valeur, la tribune du bien consommer pour bien vivre.
Moo xam kiy liggéeyal boppam di taaba taaba, di borom entreprise bu ndaw bi wala champion bi sosoo ci réew mi ba ci entreprise bu mag bi bawoo bitim réew, su dee amal nga dëkk bi njëriñ ci nu ñuy tabaxee réew mi, di bay di dundee wala bay soppeeko fii balaa yóbbu ci biti, di waqi njëriñ yi ci suuf ak njëriñoo xewali pétrole, gaz ak ñoomi seen yi ñuy Yàlla baaxee te mu war a jar ci tabax chaîne de valeur bu dëgër, fii la ñu koy moolee. Ecodev, ajuma bu ne ci bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé. Ñu yegale suñu jukki bi ci daje ak suñu mbokk sénégalais yi ci Chine, bokk ci ñenn ñu teewe woon forum économique Chine Sénégal bi premier ministre Ousmane Sonko jiite woon. Tey nag ngeen di dégg lu ngeen mësula xalaat, ndax chinois foor na, waaye sénégalais gën naa bëriti pexe. Sénégalais yaa ngi Chine di dóor waar ba yilif ay chinois, jël ay chinois comme surga, moo xam ñu nekk ci commerce wala yore seeni fabrique bopp, nekk ay industriel foofee ca Chine. RFM lal basang yi ca Guangzhou di dalal
Mohamed Nassirou Cissé. Ñëwoon ci forum bi nga xam ne ni premier ministre moo ko organisé woon. Ñun ne Yàlla dogal na depuis 2004 ba tey ñu ngi Siin. Suñ nekk ay Siin nag, li ko waral mooy yëngatu ci wàllu commerce bi ak wàllu agriculture. Dañ gis ne Chinois yi ñu ngi am 12 tonnes par hectare, te ñun ñu doon am 3 tonnes par hectare. Waaye la waxtaan naa ci ak premier ministre, mooy 12 tonnes yi Chinois yi di am, Sénégal dinañ ko am du yàgg dara bu soobee Yàlla kiy may, incha Allah.
Ecodev, ajuma ji bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Jërëjëf mbokk yi, ñu am mbégte ni ko bàkk bi waxee. Tey moom affaire de Cissé la, ndax sama doomu baay lay dalal. Wax dëgg fa Yàlla, gindeeku ci ay mbiram nag mu bari lu ci yéeme, mais lu ñuy waxtaanee lay yaatal ko. Nazir, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte di la dalal ci jotaay bi di Ecodev. Yow sax yaa ma dalal ndax ñu ngi fii ci Chine. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi seen dëkk. Dalal jàmm, Mohamed Nazir Cissé.
Waaw Dambaye Abdoulaye, ñu ngi lay dalal bu baax a baax. Aywa, bismillah, ahlan wa sahlan.
Mohamed, yow moom mbokki fan ma, ndax sañu ma laa ne ni xaaw mbokki fan la ci Sénégal ba pare?
Waaw, man maa ngi dëkk région Fatick, département Foundiougne, commune Diagane Barka, village bu ñuy wax Kat Bakary Cissé.
Ah waaw, mais yow fa nga jógee foofu ca Siin ak fii sore na de. Mohamed Nazir, yoon bi lan la?
Waaw, yoon bi de gudd na, sori na, waaye boo xoolee xam ne dañ ne Siin ak Saalum. Siin ak Saalum moom seen ñaari tur yooyu dañ yàgga dend rek. Moo taxit wax dëgg Yàlla, kilifa gu mag goo nekk Saalum ñi ko wax kii Baye Niass da daan wax ne dem leen uti xam-xam ba Siin. Moo taxit moo tax lu mu sori sori ñu ne nañ dem Siin rek xool la fa nekk.
Yow daal Siin Siin nga ne xaaral ma dem Siin daal wuti xam-xam.
Waaw.
Waaw, bi ngeen fi ñëwee, yaa ngi may fàttali sànq ni 2004 ba léegi yéen a ngi fi.
Waaw.
Yàgg na, yàggul de.
Waaw, yàgg na.
Naka la nekkin bi di demee fii ci Chine boo yegsee ne cëpp? Ak lu la yëkkati déjà pour ñëw fii ci Chine?
Waaw, Siin dafa nekk dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla mun nga wax ne monde entier ñoo fi daje te lépp moo fi am. Te ñun Yàlla dafa dogal tey Saalum lañ juddoo, comme ni ma la ko waxee sànq, yaroo foofu, màggee foofu ci mbay mi. Waaye biñ demee ba jëmmi jamono dañ ne kat nañ fi jógee ko dem Dakar. Biñ demee Dakar yi nag ci ambila lañ commencé. Biñ ambila it Yàlla dimbali ñu ci moins de un an ñu am cantine. Cantine boobu dem ba nekk magasin. Après ci lañ commencé di voyage. Depuis 2004 ñu jógee ko suñ premier voyage dañ def Turquie, après def Siin.
Depuis boobu léegi nag ñu ngi def comme noonu, waaye li ëpp nag léegi moom Siin lañ koy def pour le moment nii, parce que Siin, comme li ma la wax sànq rek, li ko waral mooy lépp fi dajee, muy wàllu commerce bi moom moo ñu gënoon a yëkkati daal bu njëkk. Loolu moo ñu gënoon a yëkkati. Dafa ñun nag suñ mbir dafa am nu ñu koy tëggee. Dañuy wax ne 20 ans bu nekkee rek am na lu ñu war a def. Mooy 20 ans yu njëkk yi moom ci commerce bi rek lañ ko concentré woon. Ñu ne nag 20 ans yi ci toppaat nii nañ war a juble tey ci transformation bi. Transformation bi nag, bu ñu ko waxee moom dafa yaatu. Moo xam tey ci wàllu agriculture la ak wàllu matière première bi. Matière première bi nga xamante ni tey seen waaye ñoom mën nañu liggéey matière première bi wala turki yi, waaye nag ñoom bu ñu ko liggéeyee dafa am ci loo xam ne li ñuy wax finition, finition yoo xam ne ni tey suñu ndaw réew mën nañ ko def. Ñu ne lii nag kon duñ ko bàyyee ñoom lépp ñoom ñu koy def, ñoom nañ def benn partie bi, ñun ñu def deuxième partie bi. Deuxième partie boobu nag ñuy def tey, wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale ñu tey ñu ngi ciy créer ay emploi yu bëree bëree bëri, parce que tey lu mel ni estrass, lu mel ni perlage, Yàlla dafa dogal dafa xew ci àdduna bi, ci monde entier la xew. Te wax dëgg Yàlla Sénégal moom lu mu teg bët rek bu ci góorgóorloo mën na ko def. Def googu nag ñu def tey, wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne ni tey macha Allah ci Tabaski bi dimbale nañ ci seen bopp, dimbale nañ ci seen waajur. Moo tax loolu dafa mën a créer emploi yu bëree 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 bëri. Maanaam tey daal ni ñu war a ni ko premier ministre di waxee souvent chaque jour, mooy suñ matière première bi nañ ko jéem a di transformer fii, di ko yóbbu Sénégal, di ko yóbbu bitim réew. Waaye ñun tamit dañuy jëlee fii bitim réew matière première andi ko Sénégal transformer ko.
Nazir, da nga maa bëgg a waaxu, waaye affaire yi mënul gaawee noonu parce que foog ñu benn bennal ko. Xam naa ni résumé nga jaar-jaar bi noonu ci vraiment ci activités yi, mais foog ñu benn bennal ko parce que man, wax dëgg waxtaan nañu, layante nañu biir. Xam naa li ci nekk. Te loolu laa bëgg aussi ñiy déglu xamee ko ni ma ko xamee. Parce que wax dëgg fa Yàlla. Mais nañ taxaw déjà ci sa jaar-jaar, parce que yaa ngi ma ne ambulant la woon, am taabal, am cantine, jóge fa ba kon ambulant dëggantaan Sénégal day ubbi yoon ci di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg ba mu ubbi lu bari. Est-ce que ambulant wu démb mën nañ ko may rek ambulant tey am déet ci li nga ci xam?
Waaw, ambulant dafa nekk lu am solo. Tey bu ma la ko doon jox misaal, dafay mel ni comme làmb. Ñu ne tey balaa ngay nekk
champion.
Champion, waaw, leader dëgg-dëgg, voilà, mu ngoog da ngaa dégg rek nga mbapat. Mbapat googu nag mooy lu nekk lu mu nekk lu am solo, parce que wax dëgg Yàlla bi may jógee ko Saloum di ñëw Dakar, 6500 laa am. Muy 1300 moom laa andi Saloum. Bi ma ñëwee it, wax dëgg Yàlla, dem Caaroy jënd foofu marchandise, commencé def ambulant. Ambulant boobu ma doon def nag tey, wax dëgg Yàlla, moins de un an ci laa am cantine marché HLM. Marché HLM maa ngi fa ñëwoon 99 laa ñëw HLM le 21 décembre, du ma ko fàtte mukk. Boobu sama benn mag bu fa nekkoon, après noonu moom day bàyyi mu jaay ma cantine bi, ma nekk foofu ci cantine bi 99, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 nag ci laa takkaat.
Waa marché HLM nag lay dégg ci ban boor waay?
Ci côté bi ñu jaay yàpp. Foofu laa njëkkoon a nekk ci biir, mooy fi ñu jaay yàpp, foofu laa njëkkoon a nekk. Foofu moom yàgg naa fa lool, wax dëgg Yàlla. Foofu def naa fa 10 ans, comme ni ma la doon wax sànq rek, 10 ans laa fa def. 99 laa fa ñëw ba 2009, après ci laa génnaat ci biti, waaye ba léegi ci marché HLM bi la ba léegi nii. Foofu daal moom mooy sama base daal. Mooy sama base boo xam ne tey 6500 yi ma andi woon Dakar am na njëriñ foofu. Tey bi may jëyee ko sama premier voyage di jëyee ko Dakar di demaat tey voyage yi, 6500 euros lu ma Yàlla dimbale dénkoon moom laa yóbbu. Ba Yàlla def li muy def nii. Mu nekk loo xam ne ti daal tey commerce bi moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal nañu ci, dimbali nañu ci, am na lu ñu ci def.
Boo ambulant wee nekk ci commerce, boo demee bitim réew war a dugg ci commerce, te expérience boobu dina la jëriñ quand même ci, c'est-à-dire sa expérience su ambulant, sa expérience su yor table, sa expérience su yor cantine Sénégal, boo ñëwee fii bëgg a dugg ci commerce bi, parce que loolu nga xam lu lay jëriñ la.
Da lay jëriñ bu baax a baax a baax a baax. Xam nga lu mu lay jëriñ? Xam nga lii misaal bi mooy tey nit boo ko xëyee jox ko ay millions rek na ko demal liggéey, millions yooyu mu yàqu, loolu du mun a yomb. Waaye tey yow bu nekkee da nga am sa dërëm, sa ñaar dërëm di ko tegale ba mu mat 100,000, 500 000, wala mu mat 1 million, nga koy yokk noonu di ko yokk, bu baax yow di nga xam ne kat lii nii laa def ba am ko. Ëllëgee si biir sax, même bu Yàlla ak lu Yàlla dogal, bu Yàlla dogalee beneen affaire it, yow boo ko gëmaatee rek boo ñëwee di nga bokkaat.
Maanaam doomu aadama warul mun a décourager, warul mun a wax ne affaire bi yàqu na, c'est fini, jeex na. Non, non, parce que nit ki da nga war a am ngëm-ngëm, xam ne àdduna day neex tey, bu subaa mu naqari. Waaye ak lu mu naqari naqari rek, yow continuer, gëmal rek. Boo gëmee rek, lépp dina ñëwaat bu soobee Yàlla ki may.
Mais booy dañuy wax affaire dafa dëgër de. Gis nga ko léeg-léeg njaayum ambulant bi Dakar, ndeysaan, dekkutul sax jaayu client bu bëgg. Booy dañuy ñëw sax aborder na waa grand jàpp ci rek. C'est-à-dire, est-ce que jamono dox na ba njaay mi toll foofu, ba yëf yi dëgër, ba xëy na li ngay soññ xale yi ñu gëm ko, ñu ciy saalit?
Waaw, xam nga xale yi benn mbir moo nekk ci ñoom, mooy des fois dañuy xaw a yàkkamti. Waaye xale yi benn sens sax am nañ ko boo xam ne tey ñun amuñ ko woon. Sens bi ñu am ñoom, xam nga ñun bu njëkk ambulant rek lañ mënoon a def, di ko jaayante ci mbedd yi. Waaye léegi technologie bi fi mu toll, moo xam TikTok bi la, et cetera, yeneen yëpp. Tey wax dëgg Yàlla, tey toujours rek man côté boobu dama leen ci jàppale ci benn fànn, mooy tey damay dugg ci yenn groupe yi ne leen kat wàcc naa marchandise nangam, kum neex mun nga publier, lii laa koy joxe en gros, détail bi lii la. Yow fi nga toog rek, yow mun nga ci gagné tey journée 5000 wala 10 000 wala 100 000 wala sax lu nekk nit a nga ko ci gagné. Lu nekk rek nit mu ngi ko ci gagné. Moo tax chance boobu ñu am ñoom, bu ñu yàkkamti, bu ñu yàkkamti te nañ góorgóorlu daal, gëm ne mun nañ ci génn. Buñ ko gëmee rek dinañ ci génn, parce que doomu aadama ki gën a neex a dimbale ci kaw suuf mooy il faut nga gëm ne man dinaa ci génn bu soobee Yàlla. Waaye bul toog yow di wax état, état rek, wala tey grand bi, wala tey maire bi, wala paa bi, parce que xañ na man yooyu amoon sañu ma woon a wax grand bi. Man loolu sañu ma ko wax, aw ma grand. Aw ma grand, sañu ma ko wax. Kon bu nekkee paa bi, man maa ko war a dimbale. Bu nekkee maire bi, man maa ko war a dimbale. Kon il faut que ma jaayante ko rek.
Te amoo bras long tamit, li ñu doon wax état wala am ku la dimbali ci kaw daal.
Non, non, loolu moom wax dëgg Yàlla.
Yow ba nga jógee sa siin googu moom ba ñëw Dakar, amoo bras long comme ni ñu ko doon waxee ci jamono.
Non, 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 aw ma woon bras long, parce que ñàkk bras long boobu sax des fois mooy xam ne yow mii kat ñafe rek mooy tax nga mun cee génn. Waaw, parce que boo yaakaar ba bras long rek di toog rek, boo xëyee yow nekk ci grand place bi dinaa na ataaye ne grand bi dina ma dimbale, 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 loolu day tardeel ñu bëree bëree bëri. Parce que dëkk bi am na liggéey, dëkk Sénégal am na liggéey, ci àdduna bi foofu mënta nekk am na liggéey. Xam nga nit ñi lan moo leen di gën a sonnal mooy taamu ak xeeb liggéey. Waaye liggéey moom ñàkkul. Nit ki moom bu loo xëy loo mën a def ba mun ci gañee, am ci loo xam ne tey di nga ci mën a suturaal si sa njaboot, loolu moom Yàlla def na ko ci àdduna bi yëpp. Foofu mënta nekk rek, loolu lu mën a nekk la.
C'est ça, Nazir, sooy xool sa parcours 2004 ak léegi sori na. Ah, wax dëgg fa nañ ko wax, nañ ko am nit ñi xam. Wax dëgg fa Yàlla, tey Yàlla wërsëgal na la. Am nga ci barke ci li ngay def. Ndax tey boo demee bay yéen conteneur bay liggéeyloo ay ñeneen, Yàlla def na ci barke. Ah, ñi ngi ñuy déglu tam vraiment ñu xamee ko noonu ni Yàlla ubbi na la. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla buñ la cetu, Yàlla na gën a barkeel, mu gën a jëm kanam. Waaye Yàlla ubbi na la ci li nga xam ne nii moo la fi indi woon. Bu ñu waxee, bu ñu sañee tey ne champion nga, wala boog borom barke nga ci li nga xam ne nii moom ngay liggéey. Sooy xool distance bi nga xam ne nii moom nga daw démb ak tey, yaa ngi ñuy wax nag gëm-gëm la ak pas-pas. Mais nan nga koy évaluer? Lan moo tax nga réussir ci li nga xam ne nii moom nga doon def? Bu weesoo gëm bi nga xam ne nii moom nga ñu wax, xëy na aussi fekk nga fi opportunité fii Chine bi nga xam ne nii moom nga yegg si. Xëy na aussi boo baax na ñuy wax ni bon, nekk ci dëkk boo xam ne tamit ubbeeku na, que ñëpp a yem chance. Lu baax la. Ah, je pense que loolu aussi, je pense que loolu peut-être suñu réew yi, loolu la manqué. Nga xam ne mën naa yemale ki nga xam ne ni am na bras long ak ki amul bras long, ki am gëm-gëm bu gëmee rek réussir. Je pense que fii bi nga fi ñëwee aussi, xëy na loolu nga fi fekk, te loolu baax na aussi muy am ci suñu dëkk yi.
Waaw, macha Allah, parce que li gën a yokk loolu mooy tey fu mel ni Sénégal ak Siin dañu am benn différence ci liggéey bi. Parce que Siin dafa nekk loo dëkk boo xam ne tey muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ku xëy rek di nga dem liggéey. Te dafa nekk dëkk boo xam ne ku liggéey di nga am. Ku liggéey di nga am. Te aussi nekk na dëkk boo xam ne yow lépp loo am rek tey di ko naw, di ko jéem a naw. Bu nekkee Sénégal, boo ñëwee fii yow da ngay xam ne yow yoroo dara.
Bëriwul dóor daal, comme ni ñu koy waxee.
Amul dóor, amul, waaw, amul.
Ñafe rek a fi am.
Waaw, amul, mun nga wax ne sax amul dóor, parce que amul dóor mooy tey da nga nekk dëkk boo xam ne dëkk bu am sécurité la. Parce que dëkk boo xam ne yow doo dox tey ci mbedd bi ba xalaat ku la agressé. Même sa saak foo ko teg, boo demee, boo ñëwee di nga ko fekk. Sa téléphone sax foo ko teg da nga fi mën a fekk. Mu nekk dëkk boo xam ne tey wax dëgg Yàlla, Aussi ku xam dëkk bi it di nga xam ne tey yow bul xalaat.
Loolu wax dëgg fa Yàlla mën naa ko seede, ndax démb rek réeral naa fi ci taxi. Vraiment sama matériel boo xam ne nii su ma ko yoroo rek daanaka damay tumuranke. Wax dëgg dellu si na. Waaw, sant Yàlla. Dina am Sénégal nag, wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag léegi bu amee benn bu ñaareel bi moom doo ko gisaat, wax dëgg fa Yàlla. Wala sax am ko ko ràngu faf ka nga xam ne sax ca nga ko fàtte ci moom. Du moom moo koy ràngu, waaye keneen a koy ràngu. Mais fii globalement kenn du fab. Voilà, waaye soo fabee it xam nga li la ciy fekk. Defe naa loolu mooy réel li tax nit du fab.
Loolu laa
mooy boo fabee xam nga li la ciy fekk.
Loolu laa bëgg a wax sax, mooy dëkk boo xam ne tey ku fi dugg li nga war a mën a def sa mémoire mooy xam ne kat ñëpp ñu ngi may gis, muy police ñu ngi may gis, lépp ñu ngi may gis. Maanaam dëkk boo xam ne lépp caméra la. Puso sax bu fi war doon boo ko faree ñu ngi lay gis. Loolu nag boo ko xamee ci dëkk moom, kon ñëpp xam wala ñi ëpp boo xam nañ ko, moo tax ñëpp a ngi moytu. Te dëkk boo mënta dem rek loolu nga fay fekk, parce que li ngay wax nii tey dama koy firndeel. Dafa am benn suur ma am sama benn xarit bu ñuy wax Babacar Touré, ñu amoon dem benn marché. Bi ñu demee few bi ñuy wàcc rek moom mu fàtte saagam, te saag bi kere la fa nekkoon ci xaalis, kenn mënu la wax nuñ toll. Waaye gis nga bi ñu demee police, moins de une heure temps ñoom ñoo oo oto bi na ko dans 30 minutes boo ñëwee ñu jël si la. Ñu jóg ko. Te chauffeur bi it moom tamit deful ko woon dara, moom gisul ko woon sax, wax dëgg Yàlla. Gisul ko woon, wax dëgg Yàlla, noonu la fa demee.
Waaw, man it maa ngi fàttaliku bi ñu woowee chauffeur taxi bi. Mu ngi dawal. Mu ngi wax ak ki ma ko woowaloon, di làkk ak moom seen làkk yi. Mu naan ko ci fan la ko fàtte, mu ngi dawal. Lu gestuwul. Xamul woon sax ni fàtte naa ko, wax dëgg fa Yàlla.
D'accord. Kon daal loolu dafa nekk dëkk boo xam ne ni Siin moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale daal ba nga xam ne tey mooy man éducation bi ma gis Siin nii wala muy asi gi. Yàlla nañu Yàlla dimbale loolu moo am Afrique. Afrique nag moom leen moo ñu xaw a manqué mooy éducation moom lu fa xaw a manqué la. Waaye nit ñi dem ñoom tim buñ ñëwee nañ jàppale ñi nga xam ne ñoo fi nekk, parce que lu ci bëri tey doomu aadama mu ngi koy def rek ñàkk a xam moo ko waral, waaye boo xamoon doo ko doxalee noonu. Tey daal mu nekk dëkk boo xam ne tey wax dëgg Yàlla ak lu fi waay mënti ut si, boo ñëwee moom di nga ko fi fekk, parce que dëkk boo xam ne ñoom liggéey lañ gëm, te boo nangoo liggéey ñoom dañ lay dimbale ci fànn yu bëree baree baree bëri. Dimbale boobu nag ñu lay dimbale noonu yow mooy tax yow tamit di nga mën a dimbale waat lu bëree bëri, parce que man de li may am fierté ak kontante mooy ma yeew gis emploi yi xam ne yokk nañ, wala weer bi dee na nga war a fay ay salaire. Loolu dama ci am mbégte bu baax a baax, parce que tey réew mi dafa nekk loo xam ne ni Sénégal muy lépp état mënul ko def, waaye ñun population bi ñun kenn ku nekk rek dafa am ci loo xam ne ni mooy sa wareef. Sa wareef li nga mun nga jéem ci, état bi li ko war mu def ko. Loolu bu ñu boolee tey wàllu commerce bi, wàllu transformation bi, mooy comme sànq li ñu doon wax rek, tey am matière première yoo xam ne ni tey dañ ko liggéeyee fii nii Siin, ñu jëlee ko Siin yóbbu ko Sénégal pour jéem ko defaraat, defar finition yi, yokk ci loo xam ne tey dina méngoog ñun suñu culture ak suñu yaay yi li ñu bëgg, moo xam suñu papa yi li ñu bëgg. Loolu dafa nekk loo xam ne lu rafet lay doon a doon daal.
Maanaam yow ci li nga yëngatu, jëndoo produit fini. Pourtant mënoon ngaa jënd produit fini boo xam ne ni da nga koy teg ci conteneur, yóbbu Sénégal, tasaare ci say magasin wala ci say distributeur ñu jaay. Da ngay wax say fournisseur: man chemise bi bu ngeen koy defar, bu leen ci def bouton, ndax bouton bi Sénégal laa bëgg ñu tappee ko, wala bu leen defar col bi, col bi Sénégal laa bëgg ñu defaree ko, ndax am nañ ñoo xam ne mën nañu koo defar te mën naa gën a méngoo ak li ñu bëgg. Li nga ci jublu mooy créer valeur ajoutée foofu ci Sénégal, mu bañ a doon rek chemise bu ñu defar ba dugal ko ci paquetam, nga xam da nga ñëw rek teg sa magasin jaay. Donc yow loolu nan nga ko évaluer ci li ngay jëndee fii, Yàlla defal la ci barke, nga ko yóbbu Sénégal, ña koy mottali liggéey bi, nan nga ko évaluer? Nan nga ko nattee?
Nañ ko nattee mooy kontante bu baax a baax. Natt bi ñu ko natt noonu mooy tey emploi yi muy créer, loolu moo ñu ci mooy moo doon suñu jubluwaay bi, moo doon suñu bëgg-bëgg bi. Te loolu Yàlla mu ñu ci defal ndam. Comme li ma la doon wax sànq rek, mooy tey sénégalais da ngay bëri tey ci dëkk yooyu mënta dem yoo xam ne tey liggéey bi nga fay fekk li ci ëpp sax ñoom ñoo koy defal seen loxo.
Mais ñu expliquer bu baax ci ban wàll nga gën a nekk yow ci sa activité ci commerce bi, lan ngay gën a jënd, lan ngay gën a yóbbu Sénégal?
Ok, waaw, man de li ëpp li may jënd mooy tey ci wàllu tissu. Wàllu tissu moom xam nañ ma ci bu baax a baax a baax. Mooy lépp loo xam ne tey dafa jëm ci wàllu garniture. Lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu sañse pour suñu yaay yi, loolu dañ ci yëngatu bu baax a baax. Waaye nag yemuñ foofu, dañ ko boolee lu jëm tey ci wàllu agriculture bi it,
Parce que moom dinañ ci ñëw, parce que boobu moom li nga ma ci layee biir moom bëgg naa ñu taxaw ci. Loolu loo ma layee biir la, li ñuy wax briefing bi ñuy briefing balaa suñu émission. Te li ma ci xam bëgg naa ñu xelli ko, mais ñu taxawagum ci Waa, ci tissu bi ak strass et paillettes comme ni ñu koy waxee.
ci tissu bi.
Ci yi nga xam ne nii, parce que gis naa image yi. Ah, gis naa photo yi, gis naa corsaire yi, gis naa yooyu nga xam ne jigéen dañ koy sol ci suuf. Xaw ma soutien la, xaw ma ak yet yi nekk yëpp. Mais yéen li ngeen ciy mottali, loolu moo ma ci gën a neex en fait. Mën nga ngeen jënd produit fini, nga xam ne sa marge rek ngay dégager. Bu demee nga dégager sa marge. Waaye da ngeen ne da ngeen di jënd loo xam ne mel ni ki assemblage, comme ni ñuy defee oto. Oto, ñu ne oto bi la ñuy jënd, mu ñëw dugal ko ci bateau. Waaye am na ñoo xam ne dañoo préféré oto bi Sénégal lañ koy assembler, te loolu xam nga valeur ajoutée bu rëy rëy, ndax day créer emploi. Yow, pexe bi nga am ba ne da nga ci li ngay liggéey da nga ci bëgg a créer ay emploi ci transformation bi, naka la la dikkee?
Waaw, naka la ñu dikkee de mooy di def taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi mooy lépp loo xam ne tey man maa ngi koy liggéey ci usine, damay am app bu may joxe wala date ne lii de yaakaar naa ne bu ñu fa yeggee ñun war nañ ko mën a changer di ko doxalee nii. Loolu nag moo ñuy dal tey ci tey taille soutien yi ngay wax noonu ak coppe soutien yi. Am ñoo xam ne tey ñu ngi koy waxee corsaire, mooy tey moo xam turquien bi, turki bi la wala chinois bi la, moom matière première bi rek lay liggéey. Boo ko liggéeyee, lépp loo xam ne tey dafa jëm ci wàllu strass, wàllu perlage, wàllu lu koy finition bi daal, bu ma waxee finition bi rek tënk na lépp. Loolu tey Sénégal lañ koy defaree. Sénégal googu ñu koy defaree nag, loolu lay créer emploi yu bëree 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 bëri. Waaye yooyu jamono yi ñu toll la, waaye dafa am foo xam ne natt nañ fa, yaakaar ne bu ñu fa yeggee si ndimbalu Yàlla mën nañu sax dépasser foofu. Dépasser foofu tey, comme sànq ni ma la ko waxee, tey lu mel ni jiw coton am nañ ko. Te lépp loo xam ne tey boo gisee chinois bi di liggéey, mbiram mi di yomb rek, tey moom dafa am ci lu bëree bëri loo xam ne dëkkam la koy defaree. Tey yow imagine tey nga am sa matière première muy coton, yow lu bëree bëri di nga ko mën a defaral sa bopp. Bu tey bu nekkoon comme simis bi nii ni nga ko waxee sànq 100 la. Yow nga am 90% yi, xam ne 10% yi ngay importé ji. Loolu da lay amal njëriñ. Maanaam ñun Afrique li ñu gën a sonnal lépp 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 mooy tey ñun boo xoolee ñun dañuy importer 90%, di exporter 10%. Waaw, te loolu doxalul àdduna. Àdduna tey li lay mën a dimbale tey yow ngay importer, ngay exporter, ngay importer, ngay exporter, ngay importer 10% di exporter 90%. Loolu moo la mu ngoog, loolu moo lay mën a dimbale.
Li ngay dugal.
Waaw.
Néew li ngay génne.
Li ngay génne.
Li ngay génne gën a bari fuuf.
Mu ngoog.
Yaa ngi dóor ay théorie économique yoo xamante ni loolu te yow xam naa ni niñ koy waxee rek. Waaw, daara ja. Ah, pourtant yii de ay théorie économique la, ñoom docteur univers, docteur économiste, ñoom Khadim Bamba Diagne, ñoom professeur Birahim Gueye, suñu agrégé yooyu. Ñoom ñooy door théorie yii de ay balance commerciale ak yooyu. Mais yow defe naa ni ci sa expérience àdduna tey, ni nga ko théoriser nii, wax dëgg fa Yàlla, mooy li ñuy wax rek, connaissance endogène yi mu ngi fi. Affaire yi du dal ca, voilà, du académie rek. Mais njàngalam daara bi ak jaar-jaar yi àdduna kam day ubbi xel dëggantaan. Vraiment loolu je pense que lu ñu mën a naw la ci soo évaluer. Wax dëgg fa Yàlla, bëgguñ laa catu, wax dëgg fa Yàlla, waaye soo évaluer ñaata conteneur nga yóbbu Sénégal ci at, maanaam 2024, est-ce que xam nga ko wala yow moom nay dem rek?
Waaw, ñun de affaire bi boobu li ñu ci gën a intéressé boobu.
Ñoo ko nattee noonu daal.
De li ñu ci gën a soxal daal.
Ah, sëñ bi, foog nga xam nag sa chiffre d'affaires nag fu mu toll. Ah, waxuñu nga wax ñu ko au chiffre près nag, waaye quand même.
Waaw, d'accord. Xam nga loolu di ñu koy nattee mooy ñun dañ fexe rek ba nga xam ne tey client yi liñ soxla moom nay teew. Waaw, dara du manqué rek. Boo xamee ne daal tey dara manqué wul, tey emploi yi di gën di yokk.
Ay sëñ bi, def nga bilan nag yow tamit nag, ah. Def nga bilan ba xam ne tebbi nga nag ci at mi. Yàlla na Yàlla barkeel, waaye quand même def nga bilan nag.
Non, waaw, loolu moom dañ koy def parce que chaque année loolu sañu ñu koy ñàkk a def sax, mooy chaque décembre. Li ñuy wax inventaire dañ koy def. Xam nga inventaire boobu mooy tax ngay mën a génne asaka. Te loolu moom si ñu loolu wareef la, lu mënta ñàkk la. Loolu moom, waaw, loolu moom ñu ngi.
Mais Chine, ñun dañoo foogoon ni, wax dëgg fa Yàlla, balaa ñu fee ñëw day ci forum économique bi nga xam ne teewee nañu ko ci lañ la xamee aussi, vraiment ñu gindee konte.
Yow foog ni Chine nit ñi dañuy ñëw, chinois yi di leen jàngal. Dañuy ñëw tamit liggéey rek moo leen fi indi, taaba taaba, ñëw daan seen doole pour yóbbu réew mi. Waaye dañoo gis ñu mel ni ki yow, ñu mel ni ki Mohamed Sey, ñu mel ni ki ay Bassirou Sey ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñooy employé chinois yi. Waaye yéen moom, sëñ bi, day ngeen waar de.
Waaw, loolu baax.
Da ngeen am ay man surga chinois yi ngeen am moom a jaaxal.
Xam nga fii nag tey boo xoolee tax sa foofu noonu ma am lu mu la ci gën a yokkal mooy.
Non, parce que loolu baax na ñuy wax ko, parce que gis-gis bi ñu am mooy chinois yi yilif ñëpp. Yéen ngeen ñëw ba seen dëkk.
Yilif leen.
Man de bi ma gisee ngeen yori seen i surga chinois, damaa ne waa mais ñii xanaa dañuy luxus wala fu ñu jaar ak gars yi.
Non, foofu sax laa la bëgg a yokkal. Li ma la ciy yokkal mooy tey gis nga Sénégalais boo gis fii tey, buñ ne 10 lañ, xam nga ne 90 yëpp dañu employé chinois. Xam nga employé chinois naka ngay koy defalee? Mooy tey dafa am koo xam ne tey dafa am bureau, occupé ko di employé ay chinois. Am koo xam ne tey dafa ñëw fekk entreprise su chinois, mu koy jox commande yoo xam ne moom 12 mois sur 12, 365 jours yëpp ci lay liggéey. Kon bu baax tey ña fa nekk ñooñ di liggéey yëpp, yow boo joxewu doon commande ñoom dañuy toog. Waaw, parce que li koy firndeel tey bu tabaski bi paase bi amee événement tabaski bi nii sax, ñoom ñoo lay oo téléphone, kii ñoo lay oo téléphone na la fête bi yàgg na, fête bi yàgg na, fête bi yàgg na. Holiday, holiday fini sax ba day, holiday fini sax ba day, loolu lañ lay wax heure bu nekk. Loolu mooy problème bi. Moo tax vraiment wax dëgg Yàlla Sénégal gi gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama. Moo tax daal am na ci loo xam ne tey bu ñu ko gënee def, gën ci fii ne ñun suñu réew gën a xamante comme forum yi moom, man sens boobu laa gis ne moo ci gën a am.
Yow noo gisee sax justement forum bi nga xam ne premier ministre teewe na ko? Mu nekkoon sax, waxuma sax beneen bi, diggante Sénégal ak chinois yi. Waaye bi nga xam ne jiite na ko ci diggante secteur privé Sénégal, secteur privé bi jógee Sénégal ak secteur privé sénégalais bi nekk fii ci Chine. Jotaay boobu.
Ok, ni ma ko gisee mooy tey Yàlla dafa dox, dafa dogal keroog am na ci ñu bëree bëree tey man keroog laa leen xam. Ak lu ma yàgg-yàgg.
Même ñu nekk fii Chine sax, yéen seen bopp xamante wu leen seen biir.
ak lu ma yàgg-yàgg Non, xamante wuñ parce que doo am jot gi.
Waaw, Chine àdduna.
Voilà, moom doo am jot gi. Ak aussi kenn ku nekk dëkk ba ngay nekk, yooyu yëpp mooy problème, parce que boo xëyee rek yow yaa ngi ci activité boo xam ne li nga war a def sax soriñ bi doo ci mun dara. Moo tax daal forum bi lu ama am solo la, lu ama am solo la, foo ko natt rek moom wees na ko. Parce que am na kilifa yoo xam ne ni tey ku ci mel ni noonu sëñ Awa Balla Mbacke. Keroog Yàlla fa, waaw, Cheikh Awa Balla Mbacke wala mu ngoog. Xam nga dafa nekk sama royuwaay. Waaw, dafa nekk sama royuwaay, macha Allah, te Yàlla dogal keroog ñoo toog benn
Moom Sénégal la jóge. Moom champion la ci wàllu mbay. Loolu Sénégal yëpp vraiment xam nañu ko.
Mu ngi Voilà, dama joxe turam comme noonu exemple rek, waaye ñëpp keroog la ma fa am ci coordonné kenn mënu la wax nu mu toll.
Mu jóge woon Sénégal ñëw ci forum bi.
Te aussi loolu dafa nekk loo xam ne daal moom buy am heure bu nekk rek dina gën a yombal liggéey bi daal, gën ko yaatal moom. Am nañ ci fierté daal bu baax a baax a baax daal, di ñaan Yàlla yi premier ministre yaakaar bi mu ci am ak sénégalais yi yaakaar bi ñu xaar ci moom, Yàlla dogal ko it mu mun a atteindre objectif am, ñi ñëpp ñu fekkee bu kenn manqué.
Mais lan moo tax nga dem ba yaakaar ni mën ngaa lawal li nga def ba jóge ci commerce finalement dem ci beneen secteur d'activité? Xaw xam nga sànq wax nga ñu ni Siin nga jógee, donc xam nañ ni war ngaa xam mbay. Waaye mbay du sa activité bi nga xam ne moom ngay mooy sa activité économique. Lu tax nga lawal sa activité ba tey bëgg a dugg ci mbay mi? Te xam naa ni du dajeek Cheikh Awa Balla Mbacké mi na export rek moo la ci bëgg a dugal. Xëy na moom dana la yokk xalaat, yokk la ci xam-xam. Waaye am nga ci yéene yow?
Waaw, am naa ci yéene bu rëy a rëy rëy. Parce que waaw, tàmbale nañ, parce que dafa am lu ñu gëm foofu, mooy tey lépp ci àdduna daanaka ci ñaar lii lay jógee ko, mooy ci suuf wala ci garab yi. Te suuf dafa nekk loo xam ne loo ko jox rek dala koy delloo. Parce que ñun tey boo xoolee Sénégal, li tax mu gën a métti ci kaw gi mooy tey ñoom li ñu xamoon mooy bay nawet. 3 mois wala 4 mois nga dem tëdd 8 mois. Te loolu doxalul àdduna, parce que li la war du la wàcc. Chaque jour yaa ngi joxe dépasse, facture courant, facture ndox, yooyu yëpp. Kooku nag wax dëgg Yàlla bi ñu Yàlla dimbalee it, comme ni nga ko waxee sànq ni tey ñuy dem ci àdduna bi gis ñoom ni ñu koy doxalee leen ne lii de pourquoi waruñ ko mun a def. Ci lañ commencé depuis 2012 ba 2025 bi, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci di bay noor ak nawet.
Bayee Sénégal.
Bayee Sénégal, waaw, Sénégal la tool yi nekk, maanaam di bay Sénégal noor ak nawet. Fi ñuy bayee noonu nag, wax dëgg Yàlla, muy zone boobu yëpp wala boog sax li bëri ci Sénégal léegi ci zone yu bëree bëree bëri tey boo demee amatul benn période, moo xam gerte la, moo xam mboq la, Moo xam yi ko niru yooyu yëpp, boo demee da nga ko fay fekk. Foofu it mu nekk loo xam ne mbay mi foo natt njëriñam rek weesoo na ko. Mooy tey li ma lay wax doon sànq rek ne 12 tonnes yi nga xam ne tey Chinois bi mu ngi koy am, ñun moo ñu tee nelaw. Te incha Allah bu soobee Yàlla am nañ yaakaar ne dinañ ko am, parce que jiw bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy ji, jiw boobu am nañ ko léegi nii, jiw bi dem na Sénégal. Tey pexe bi ñuy def ñoom ba koy amit, xam nañ ne jàng nañ ko ci ñoom ba xam nañ ko.
Yow wékkuwoo ca semence certifiée yi ñu joxe Sénégal, lijjanti nga fii say semence.
Samay semence.
Yoo xam ne jàpp nga ni chinois yi yooyu la ñuy def bay am 12 tonnes à l'hectare. Moom nga bëgg a reproduire fële.
Voilà, mu ngoog. Moom laa bëgg a commencé foofu te commencé nañ. Commencé boobu nag ñu commencé foofu noonu dafa nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla, incha Allah bu ñu ci Yàlla dimbalee mu yaatu ni ñu ko bëggee, bu baax Sénégal dina am beneen xar kanam. Parce que Sénégal tey bu ñu mu demee tey ba mën a am 12 tonnes par hectare, ah wax dëgg Yàlla bu baax baykat dootul.
Mais mbaa gëstu nga ndax adapté na climat beeg ni ndax doo ci jokkoo ak waa ISRA? Est-ce que duñ la jéemal sax jokkoo ak waa ISRA? Xam naa ne Mbaye Sylla xuma président conseil d'administration bi dinañ fexe mu dimbale la, jàppale la ci wàllu, parce que aussi scientifique yi def naa loolu la ñuy jëriñ. Waaye nag boo amee njortu ni semence bi nga jëlee fii 12 tonnes à l'hectare la. Condition climatique fii moom wax dëgg fa Yàlla dafa mel ni climat wu Sénégal la sax. Boo xëyee boo génnee ba ngelaw li ëff la moom daanaka ngelawu siin li la. Ngelawu siin boobu moom moo am fii. Kon climat bi xëy na mën na jàpp ni mën na xaw a jegeyante. Mais baax na scientifique yi gëstu ko. Mais bi nga jëlee fii ci jiw, mooy jiwu 12 tonnes à l'hectare yi te xëy na moom nga bëgg a reproduire fële Sénégal.
Waaw, voilà.
Te mbayum noor la.
Te mbayum noor la.
Yow gerte da nga koy bay ci noor bi.
Gerte dañ koy bay ci noor bi bu baax a baax.
Parce que expérience.
Bu am nañ ci expérience Parce que 2025 bi nii rek ñun am nañ hectare 5 tonnes.
ci mu sotti. Dem ngeen ba 5 tonnes à l'hectare.
Par hectare.
Ci lu ngeen bayagum Nooram nawet.
bi, waaw. Nawet. Noor, noor, noor sax.
Bay ngeen noor.
Noor Am hectare 5 tonnes.
gerte. Bay ngeen gerte noor.
Bay Waaw, ci Saalum.
foofu ca Siin. Waa ci Saalum. Waaw, nañ koy waxee ci Saalum. Parce que boo nee Siin ñu foog ni fii la.
Voilà.
Foofu ca Saalum.
Ci Saalum am 5 tonnes par hectare. Xam nga tey Xam nga tey li ñuy wax noonu waa ISRA, xam nga Sénégal lu ci bëree bëri daf ci am benn côté dañ ci xaw a tardé.
Sénégal d'habitude moom.
Gaa macha Allah maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen jox njukkal bu baax nag. Waaye nag nañ jéem ne wàcc ci terrain bi. Parce que mbir mi nekkul sax ci papier yi kese kese kese. Parce que loolu benn firnde bi mu la jox, gis nga même tey ni ñu la doon jàngee Laxdari yu Osman wala Ibn Asir, ne la nii nga war a wëree Kaaba ga. Même boo demoo ne noonu nga koy wëree, boo amul sens sa aj du matale. Parce que affaire bi soppeeku na foofu. Moo taxit nag tey li ñuy bind ci papier am na solo de, baax na lool. Waaye nag nañu wàcc ci terrain bi. Man dama gëm terrain bi man. Parce que lu ci bëree bëri tey man ci terrain bi laa ko xamee. Mooy tey Saalum dama gis ne tey li problème ñuy am yenn gerte gi muy suufee mooy 3 tonnes yi ko ministre bi doon waxee, mooy Yàlla ji tey dafay war a taw. Bu waree taw te tawul, fi gerte bi commencé li ñuy wax mbereng, mooy commencé daal di am doom bees, te foofu tawul la rek, doom boobu moom gerte 3 mois la war a am, muy 90 jours jàpp 100 jours la war a am si suuf. Bu nekkee nawet bi la. Bu nekkee noor bi la moom 4 mois la. Waaye léegi bu nekkee nawet bi la, 90 jours jàpp 100 jours yooyu, bu amee ndox du ko paase, bu amulee ndox du ko paase. Moo tax nag foofu la amee différence ak mbayum noor. Bu nekkee mbayum nawet bi la, Yàlla moom mooy yor tawam, heure bu ko neex la koy wàccee, loolu moom soobam la. Ndox bi ci suuf it moom moo ko moom, waaye comme que jox nañu xel ay pexe yoo xam ne tey mën nañ ko def génne ko, bu waaye yow heure bu gerte gi amee soxlaa ndox rek da nga koy jox. Moo tax ngay am rendement boobu. Moo tax man li ma gëm laa la wax de.
Te fa ngay bayee moom lijjanti nga ndox mi. Problème ndox amoo ko.
Ok.
Ba mën a bay noor.
Ndox mi Yàlla dogal na jege na foofu, yo jege na foofu moom wax dëgg Yàlla ndox, problème ndox moom amuñu ko. Te aussi li ma gëm sax mooy man Chinois yi ñun ñoo leen gën suuf. Xañ na ñoom ñaar la ñu ëppalee. Mooy benn xam-xam bi ñoom am nañ ko ba pare ak matériel. Waaw, waaye problème mu suuf moom ak léegi nii tey xam-xam bi comme que ñu ngi koy jël ci ñoom te am nañ suuf su baax, man gëm naa ne ñoom li ñuy am ñun dinañ ko am, wala sax ñun ñu am lu romb ñoom li ñuy am. Wala ñu am
Yow gëm nga ni ñun dañuy mën nañoo raw Siin ci li nga xamante ne nii pexe la yoo xam ne yéen a ngi koy def.
Bu ci fànn yëpp nag. Ci fànn yëpp. Waaye nag pour ñu am ko nag, temps bi ñuy liggéey ñoom ñu koy liggéey.
Parce que ñun Sénégal nag, liggéey temps bi ñuy liggéey dafa ndaw de, dafa ndaw. Chinois yi li ñuy liggéey nag dafa bëri. Dafa bëri.
Wàcc 17 heures.
Mu ngi noonu. Xam nga tey boo xoolee tey àdduna bi, man dama ne chinois yi li mu rawee àdduna bi du secret. Parce que man damay def tournée des fois lu ci bëri, waaye li may gis mooy chinois yi temps bi ñuy liggéey moo ëpp. Moo ëpp. Imagine yow tey Siin ñëwee la tey, boo xoolee 12 mois yëpp ñoom Siin xàmmewul dimanche ak lundi.
Man de am na ku ma visité entreprise am. Ñu wër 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 ba pare, bi ñu ñëwee ci fin bi, la ñu gis gars yi toog. Ma ne ko: "Waaye yow, man dama foog ni ñii wàcc nañ sax, bruit dégguma fi bruit." Mu ne ma: "Ñii day su ma bëggoon buñ toogee ñoom sax duñ waxtaan seen biir." Te xoolal, man damaa yéemu ba léegi, wóor na Yàlla. Xoolal, waxtaan seen biir sax amu ci. Ku nekk a ngi concentré wu ci li ngay def. Moo xam ordinateur la, moo xam leneen, wóor na Yàlla. Bi ñuy visité, man bi ñu paree dama ko ne: "Waaye man nit ñi wàcc nañ sax." Dama ñii day ñoom seen biir sax duñ waxtaan, waxuma la nag leneen.
Loolu yëpp nag liy base bi mooy éducation bi ñu def ci ñoom. Waaw, loolu moom wax vraiment, wax dëgg Yàlla, moom mooy ku nekk Sénégal bëgg liggéey ak loo mun mun liggéey, boo ñëwee fii moom di nga xeeb sa bopp. Di nga gis ko moom, di nga gis ku la mun. Waaye nag comme li ma la wax rek, affaire bi daal.
Mais chinois itam jommi nañ ci yéen de, yéen it sëñ bi, yéen da ngeen di luxus de.
Ah non.
Yenn ci yéen bokk, waaw, yenn ci yéen day wax dëgg fa Yàlla jàmbaar ngeen tamit.
Waaw, parce que xam nga tey boo nekkee ci réew, ñu lay wax ne kat heure bu nekk ñu lay wax ne kat am na gaal gu départ. Am na ñu des ci ndox mi. Am na ñu am, waa am na ñu départ jaar ci désert bi, am na ñu des ci suuf si. Te yow nga xam ne kat tey suba sa doom mën na ci bokk wala sa jarbaat wala wala wala. Kon yow pexe yi nga war a def ba nga xam ne benn doomu Sénégal du ci bokkaat, te dara warulu ko mun a may lu dul liggéey. Liggéey boobu nag tey subaa ngoon guddee bëccëg ci la ñu nekk.
Gaal yooyu saay boo déggee ni gaal jóge na Sénégal, da nga ci am yëg-yëg bu toll nit war ngaa wut pexe ba loolu dootul amati.
Loolu moo ma tee nelaw. Bu ma la waxalee dëgg rek te Yàlla tax, loolu moo ma tee nelaw. Loolu moom dama yaakaar ne tey saa yu amee rek man am naa responsable boo xam ne waroon naa ko def te defuma ko. Waaw, te amul nag luñ ma dénk ci loo xam ne wàllu état la. Waaye nag dafa am ci loo xam ne nii suñ borom ci boppam moom moo ma ko dénk. Mooy xel di xalaat. Waaw, yor xel di xalaat.
Ak barke.
Waaw, ak barke, voilà, mu ngoog. Mu war ko delloo askan bi, wala mu ngoog.
Wax nga, mais bu ñu bayee ba pare.
Da nga wax wax bu am solo sax ci côté boobu. Mooy tey comme li nga wax noonu ne man damay wax ne souvent boo nekkee ndaw, Yàlla defal la tiraanga te amoo loo ko mun a fayee, ci njabootam rek nga ko mun a fayee. Njabootam yi nag mooy doomu aadama yi, ci nga war a mun a dellu dem fay ko. Waaye bu nekkee yow Yàlla da la defal moins de 40 ans nga am kër, mun a dem Màkka ñëw, daanaka wër nga àdduna. Il faut nga góorgóorluwaat ci Yàlla, tiraanga bi mu la defal noonu nga fay, nga jéem, nga jéem. Mënoo ko fay waaye nga jéem. Jéem nag mooy na nga fexe nga créer emploi yu bëree bëri bëri. Yooyu nag subaa ngoon guddee bëccëg ci la ñu nekk ba nga xam ne tey wax dëgg Yàlla, Chinois yi daal ñoom école lañ, école lañ, école lañ. Maa ngi ko jàng ci ñoom daal di nga am, boo bëgg a tëri di nga am loo tëri.
Mais xam nga mbay mi, xëy na ñu juñu ko rapidement rek. Mbay moom du lépp, ndax bay ba pare transformation la. Gis nga politique état bi sax mooy loolu: bu ñu bayee nañu transformer fii, bu ñu ko exporter. Yow gerte gi, sa yéene du jaayaat ko chinois yi, exporter ko fii, parce que xam nañ ni ñoom ñooy jënd gerte gi. Boo ci nekkee, c'est pas pour exporter ko. Am na looy jéem ci wàllu transformer ko foofu sur place, am déet? Rapidement rek, parce que waxtu fi mu toll nii tënk nañu.
D'accord, léegi gerte dafa nekk.
Bu dul gerte ak yeneen ak yeneen. Naka la ñuy def ba transformation bi?
Waaw, xam nga transformation dafa nekk lu am solo. Tey dama la ciy jox ñaari exemple. Tey mooy temps Covid bi. Dañu amoon xew. Bi ñu amee xew nag tey mu tombeeloon na dimanche. Comme que possible foofu la ñu war a dem ci biir jënd ay boissons, ay xeetu naan yi noonu. Ñu fàtte ko nag. Léegi bi ñu ko fàttee nag, mu tombee mango bi moom ñor na, toolu mango bi. Léegi après ñu dem foofu jël foofu nat kii foofu benn paan. Gis nga paan bi nga xam ne tey dañ bi ñu ko jëlee dañ lelli mango bi rek. Def ko noonu ci siwa yu weex yi noonu. Jël yi li chinois yi, non, pas chinois yi sax, li nga xam ne tey suñu bokk pël yi moom la ñu jël di ko batee seen soow yi. Bate ko rek mu nekk si naturel. Gis nga paanu mango bi ñu doon jaay 6000, keroog bi ñu ko defee am nañ ci 60 litres. Yow imaginel 6000 ak 60 000. Xam nga différence boobu bëri na. Transformation nag yëpp noonu la mel. Tey gerte gi nga xam ne tey ñu ngi koy bay nii tey, gerte dafa am ci loo xam ne nii lépp Moom njëriñam la. Moo xam xollit bi mun nga ci def saabu.
Ngooñ mi.
Ngooñ mi da nga koy jaay. Diwlin bi mun nga ci def sa ceeb. Mooy daal gerte daal amul lu ñuy sànni daal, amul lu ñuy sànni. Kon nag tey nit ñi buñ di ragal ne bu ko ñëpp defee bu yàggee day bëri, ñun amuñu Sénégal lu doy bay bëri. Parce que tey gerte, dama lay jox exemple, tey am na ci loo xam ne ñu ngi koy def léegi nii di ko jaay matière première bi, waaye damay wax ne fekk 5 ans loolu dafa war a arrêté. Maanaam tey buñ ko bayee ci tool bi, mun nañ ko xolli foofu noonu ci tool bi. Lii da nga koy saaf def ko tiga dege, lii da nga koy def, di nga ci am ripaas, li di nga ci am diwlin, di nga ci am saabu, di nga ci am saabu. Voilà, mu ngoog, dañ koy tënk noonu rek. Waaye mu nekk daal loo xam ne tey transformation moom ci fànn yëpp moom it dafa nekk loo xam ne ni mooy liy doxal àdduna, mooy liy doxal réew, mooy li gën a mën a créer emploi, parce que li muy créer emploi dafa bëri lool lool. Loolu nag xeetu mbay la ci boppam, mbay ci boppam moo mën a créer emploi. Tey da ngay commencé tey équipe bi nga xam ne tey mooy defal grillage bi, équipe bi nga xam ne mooy ñëw bënn mini forage bi, ñii ñëw lal goutte à goutte bi, après ñii ñëw bay, buñ bayee ñiy def commercial bi, après ñi def transformation bi, ñooñu ñëpp loolu mbay rek moo ko mën. Waaw, mbay.
Moom de defal na boppam schéma organisation chaîne de valeur am. Nazir, vraiment waxtu wee ñu tënk, waaye li ñu bëggoon a jukki bari na, bari na, bari na, bari na. Amoon naa yéene ndax wax dëgg fa Yàlla am na lu ma ci gis, am na lu ma ci xam te saño ba ñu bëggoon naa mbokk yi tamit lay, mais waaye li ñu jox rek, wax dëgg fa Yàlla yaatu na te bari na. Ñu lay sant di la gërëm bu baax. Am nañu mbégte vraiment daje ak yow, gindee koog yow fii ci dëkk bi. Xam ni aussi wax dëgg yéen a ngi ci yoon de. Wax dëgg vraiment ay jàmbaar ngeen. Loolu moom mën nañu koo seede. Gis nañu li ngeen di def, xam nañu li ngeen nekk, te xëy na njariñ la dëkk ba la, parce que yemul rek ci jënd fii ñëw tuur ci ñu koy waxee, parce que jënd fii produit suñu artisan yi ña ngay jooy ne ñu ngi leen di concurrence ak produit yi nga xam ne moo fiy jóge. Kon mu nit di indi produit boo xam ne du produit fini, transformation ba ak valeur ajoutée bi yëpp nekk foofu, defe naa ne mën ngeen a déggoog artisan yi. Moo xam ci dàll la, bu fekkoon ne nit ñi dañuy jël fii der bi, jëlaale lii doon semelle bi, dem jox ko uude ba mu complété def assemblage bi, defe naa ni kon di ngeen juboo ak artisan yi. Li nga nekk nii tamit di fi jëndee corset yeeg yooyu yooyu, te la koy mottali nekk fële, defe naa ni du la boole ak tailleur yi, du la boole ak yeneen transport, te xëy na dëkk noonu la war a doxee. Lépp nag waxtaan la ba juboo rek. Je pense que c'est très important parce que dëgg la, artisan yi xam naa ci dara, surtout artisan du cuir. Même premier ministre ni mu ñëwee fii, ñu ngi naan waa mais gis nga ñun ñu ngi am problème mu suñu kii, waaye dañuy ñëw tuuraatal ñu affaire chinois yi. Mais bu fekkee ne ñu ngi bàyyi xel toujours ne li ñu amul nañu ko wuti, waaye nañu fexe ba compléter ko li ñu am, je pense que c'est très important. Sant nañ la, gërëm nañ la bu baax. Amoon nañu mbégte lool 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 dajeeg yow. Wax dëgg fa Yàlla mbégte la. Sant nañ bu baax.
Macha Allah.
Mohamed Nazir Cissé.
Waaw, jërëjëf Abdoulaye Cissé. Wax dëgg Yàlla ñun ñoo la gën a am, ñoo la gën a kontaan, parce que mbégte bi ñu am dañ la yàgg a suivre. Yàlla dogal ñu dajee tey ci forum bi, mu nekk liggéey boo xam ne nag fànn nag bi nga mu munee yaa ngi koy def Sénégal. Kon daal ñun ñëpp rek nañ ci jàpp, xam ne réew mi ci boppam moo ñu tax a jóg. Ñu ne Sénégal ci kaw ci kanam rek, incha Allah. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ni ñuy waxee sax au revoir, xaw ma lan ni bon ni haaw. Fii moom ni haaw cc cc, voilà, cc. 18 heures le journal.